Mënuma loolu. L'autre là, ñoom ñooy def ay live, gars yi. Mais man, une 4x4 en attente est un avocat. Waaw, qui a payé les honoraires de l'avocat? Non, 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 bon, on peut pas dire que les, parce que jusqu'à présent, Adji Sarr s'est fait représenter ou on l'a pris un avocat. Mais le nom de l'avocat, je vais vous dire, hein, ce sera une grande surprise. Le nom de l'avocat, waaw, mais man nag, wax dëgg Yàlla, jaay laalo fa ca rajo ñore, loolu géwél yi koy wax. Mais dama leen di laaj pour voir pour lan nit bëgg a yenu combat jàmbur, teg ko ci sa bopp ni maa koy yenu. Jaay laalo fa ca rajo ñore. Mais am na ñoo xamante ne topp nañ rajo yi, waxa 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 wax ba ŋaan. Ah, fii ma toog di wax ak yow de, avocat bi ma dégg ñu ne mooy avocat Adji Sarr, ñi kiiwul daal, ni ñu koy waxeeti, du une personne boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Nañu ñaan Yàlla réew mi nekk ci jàmm. Nañu ñaan réew mi nekk ci jàmm, réew mi nekk ci salaam, parce que réew mi kat, na ngeen jàpp ni fa ko le président Ablaye Wade bàyyi woon, mi ngi fay bëgg a jóge. Ndax tey bi ñu génnee foofu sax laay njëkk a waxee, parce que bi ñu génnee, on nous a, xam nga ñun dañu tàmm saa ñu génnee rek police ni dëkk bu ngay wax foofu, ñu ne ko bu fi waxee. L'avocat Mame Libaas, l'avocat de Adji Sarr, le nom c'est autre chose. Il n'est pas connu quoi quand même jusqu'à présent. Waaw, je ne pense pas ki ci topp Bourba Jolof, non. Ñun daal, ñun kay jooy nañ suñu maam Ablaye Wade, parce que en tout cas, Pape Birame Thiam, pourquoi lever l'immunité parlementaire de Sonko alors que la plainte, bon, pour ñoom x équation égale x égale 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 Ousmane Sonko, parce que daf leen déranger. Xam nga Assemblée nationale bi, dinaa leen ko attirer seen attention, li nu bëgg a def yépp ci kanam. Ah, man son man dama téye suma téléphone, munuma wax naa leen, munuma, dama bëgg a wax rek nii pour leeral leen, mais man munuma live. Ñoom dama waroon woo ay la baron Seck, waaye ñoom li ñu bëgg a def fii ak 2024, bëgg nañ fi prolonger élection, bëgg nañ fi changer seen ay affaire. Li ñu bëgg a def yëpp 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 yëpp, en quelque sorte xam nañ ni ku mel ni Ousmane Sonko par exemple du leen ko nangul, te xeex lay doon. Ñu ne xaaral, c'est l'ennemi à abattre. Mais man dama bëggoon rek internet yëpp jàpp ni lii dañ ko doon jéem a neexalee Macky Sall, mais bañ koy def am nañ ñun certitude ni amaana waa ji yëgu ko. Mais instant bi ñu ngi toll ci waroon ko jéem a neexal pour yokk yenn yi, surtout biñ ci commencé tudd ay turu politicien. Donc xam nga ñun xamoon nañ ni kabal la. Man nag bu ma kenn wax lu tax mu dem fa di maase wu. Déggoon ngeen Ousmane Sonko ne man lu ci sama yoon ci mini jupe jàmbur ak baalu jàmbur. Dëgg la, moo yow Maam Jaara, man sama man Ousmane Sonko mu dem maase wu, man lu ci sama yoon. Bu dee maase wu képp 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 képp, non la ñun bàyyi rek xeex rek si Foster xeex. Waaw, xam nga affaire moom xeex tey. Qu'est-ce que passé aujourd'hui à l'Assemblée et que le président de l'Assemblée évoqué sur la plainte? La plainte, ça je l'ai déjà dit justement. Aka Wade moo ñu àqu Wade leen topp. Waaw kay ale àqu Wade dal Sénégal nag, te mi ngi fii ci Dents de la Mer. May saag Masamba Yirim Fara Wade Njaag Daaro Fara Wade Njaag alkaati Masamba Koddu ma ca jam di borom jam-jam yi ci Rama, mi ngi fii tëdd ci Dents de la Mer. Mais àq ma leen jàpp, ndax mënu leen président Wade mag mu toll ni moom taxaw fii ni leen 3 ans képp ngeen ni déedéet, na fi jóg, na fi jóg, ba naan ko góor gi dee na ak suul leen ko.
Ngeen defee ni Ablaye Wade dina leen bàyyi, àqu Wade du leen jàpp. Bon, Sonko moom, Bamba Thiam na nga def, ana waa ginnaaw raay? So maa ngi nii ginnaaw raay. Sonko moom, man sax ci avocat yi laa bokk. Sonko pool d'avocat la am, ku jóg sax ni ñëw, parce que dañ maanaam procès boo déggee enquête bi rek da ngay xam ni ndama ciy topp. Mais nag nañu xam ni nañu moytu seen bopp. Saliyata Salaam, Awa Sarr, gars yi nañu moytu seen bopp. Am na àq bu leen di waaj a àqu kànjaa ngi leen di waaj a dal de, ndax message bañ doon yónnee nit boobu naa ko bàyyi moom, interrogation la. Boobu moom moo leen di taal ñu tàkk ba faw. Dañoo ñàkk jom te mën a comploter. Moo tax sànq ma tagg sama bopp, ndax amaana nit bu ma déggee dene ah kii kat ñoo bokk maam, ni mu amee jom te maa am jom. Dafa war a am jom. Nit da ngay gore, nit da ngay gore. Bëgg naa maanaam man bu ma man lamb lamb da man lamb daa jar ñen yenn yee. Waay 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 waay, du an baal noonu, baal kooku Mbay Babacar moom li ci des lépp.